Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, kattuma data tuunu ndayam kontaan kontaanuma. Victoire nag noo ko amee baax na. Kontaanuma, kontaanuma. Première mi-temps football ngeen lu leer, deuxième mi-temps football loo leen dara. Ismaïla Sarr, nan nga mën a raté bii yu tol noonu? Mais doo jël bal bi nga passe ko Bamba Dieng mu dugal. Deuxième occasion bi, bu ko dóor ci kaw góol bi, doo ko dóor ci el yi mu dugg, wala nga def leneen. Mais bu yeboo nga préparé, nga wuti équipe, ndax xam naa yéen tamit da ngeen di wàcc seen équipe bi. England day wàcc deuxième division ngeen jëm. Man li ma gën a métti ba gën maa métti mooy supporters yi fees dell, ku ne bàyyi say yitte di leen supporter. Score ngeen waroon a dóor. Sénégal dafa toll foo xam ne nii série affaire góor jigéen la. Da ngay jàpp équipe nga dóor ko score ba naar yi xam ne ñoo leen mën. Xoolal joueur yi ñu yor, kenn yoru leen ci àdduna bi. Kon fi ñu war a jàpp biir max lan lay gagné? Dañ lay door ay score ba nga xam foo féete, nga xam ne Sénégal fi man. Mais affaire série, affaire góor jigéen la. Victoire noo ko amee baax na, mais kontaanuma, c'est honte.